Ñu jógee Ziguinchor dem ci Bukut bu Tenduk. Bi ma taxawee ci Bukut Tenduk ci laa xam ne waa Ziguinchor ak waa Casamance lu ñuy def yépp ci seen buur yi lañ ko jëlee. Ma gis sama bopp ci région de Ziguinchor yépp, gis sama bopp ci seen cosaan, gis sama bopp ci seen valeur, gis sama bopp ci seen hospitalité, gis sama bopp ci seen mbaax ak ci seen teraanga. Boobu laa jël région de Ziguinchor ba léegi def ko sama xol ba mu fees del. Kon accueil bii ma am fii tey, dama jàpp ne lu naturel la, ndax lii mooy Casamance. Li ci tegu mooy li sama tànk ci biir tournée may def nii, muy tournée économique. Mébét gi mooy ñëw déglu leen, déglu seen mébét, déglu seen doléance, xam seen bëgg-bëgg ak li ngeen di xaar ci ñun ñii nga xamante ne seeni ndaw lañu. Waaye tamit bi ngeen ñu falee ba léegi, dafa am liggéey goo xamante ne sumb nañ ko pour yéen ñi nga xamante ne yéen ñu dénk. Mu amoon solo nag ci gannaaw compte rendu yi ñu may jox oral, di ma ko jox ci mbind, ma ñëw ci yenn yi teg sama bët, mën a xaymal sama bopp, mën a gis tamit solo su mu am ci population bi. Loolu gën ñoo encouragé ci liggéey bi ak ci li nga xamante ne teg nañ ko ci axe, maanaam jël mbéy mi ak càmm gi ak napp gi, jàpp ne bu ñu dee suqali Sénégal, fii lañ koy awale. Kon projet bii ñu def fii muy digue antisel bi, xamoon nañu ne lii daf leen di tere wane seen njàmbarte ci li ngeen xam te bëgg ko, muy mbéy ak càmm ak napp. Kon 22 kilomètres yi nga xamante ne am na ci diggante Kubalang, Finthiok ak Djilakhoune, waaye permettre nañu fii ci linéaire boobu 22 kilomètres ñu récupérer 1050 hectares pour population yi mën a béyaat normalement sans que xorom bi tere leen ñu def seen liggéey. Li ci tegu nag mooy ambition bi mosul nekk ñëw rek yemale xorom fi fu mu nekk pour joxaat leen suuf si, waaye dañu leen fas yéene accompagner, organiser leen ci ay coopérative agricole communautaire. Yéen ñi béykat yi, ngeen xam ne mbéy dara gënu ko dekk entreprise, à condition ngeen mën a yokk seen rendement ak seen productivité, mën a dundal seen bopp ak seen njaboot, waaye mën a dundal Sénégal ak Afrique bi yépp. Kon coopérative yooyu dinañ ko implanter fii, ndax 550 hectares yii wala 1050 hectares yi ñu am ci zone bii, te ni ko monsieur le maire laajee noonu lañ koy defee, dañ koy yóbbu ci yeneen communes yi. Dañoo fas yéene exploiter le plein potentiel. Moo tax dinañ leen jox ay tracteur ak ay mini tracteur, waaye dinaa yónnee le ministre de l'hydraulique et de l'assainissement des semaines yii di ñëw, dina yónnee la DGPRE ñu ñëw xool potentiel bi ngeen am pour napp gi nga xamante ne nappe phréatique fu mu nekk, ñu mën leen gasal forage yoo xam ne bu nawetee di ngeen béy, waaye bu nooree tamit di ngeen béy, bu nawetee di ngeen sàmm, waaye bu nooree tamit di ngeen sàmm. Kon lii ngeen gis nii ñu nekk di def, ndorteel la rek nuñ ko defee ci biir Casamance ak plan Diomaye pour la Casamance. Plan Diomaye pour la Casamance mënatu woon ñàkk, ndax xam nañu potentielu Casamance, xam nañu valeuru jigéen ñi ak góor yi nekk ci biir Casamance ak seen nangu liggéey. Moo tax lu ñu war mooy jox leen jumtuwaay gi, waaye di gën a compter ci yéen muy autorité.